Wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Waa kay sëñ Mor, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
Sëñ Abdou Lahad Kéemaan, nga nekk ab borom xam-xam ku Yàlla may. À chaque fois ñu lay nemmeeku ci sunu ay plateau bu actualité politique bi, en tout cas lu soxal mbiri Ousmane Sonko, ngay gis Ousmane Sonko ci lu leer. Tey lan lañ mën a xaarandi ginnaaw li nga xamante ni moom moo war a xew ni ki ëllëg, mu nekk benn jour boo xamante ni ci la mbiri Ousmane Sonko di leer une bonne fois, dina nekk candidat wala du ko nekk? Yow lan nga ci gis pour l'instant?
Waaw, xanaa gis ci lu doy waar rek, waaye balaa loolu ñoo ngi nuyu mbooleem fu waay mën a nekk ci Sénégal ak ci bitim réew. Nga nekk militant wala nga nekk militante, ngay mag ngay ndaw, ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu, di la siyaar ak mbooleem kilifa diine yëpp. Mu nekk mbir moo xam ne xam naa dañuy profité rek ndax xam ak temps bi. Wax dëgg Yàlla, man day xam naa ne pour dara dara jaaxal ma yombul, dara tiital ma it yombul, waaye mbirum Ousmane Sonko mii, li nga xam ne moo taxaw ci suñu kanam, man jaaxal na ma loolu te tiital na ma itam. Musuma gis itam mbiram mu mel nii moo xam ne xool naa ba suñu borom dogal ma gis mu mbir mu mel nii. Daanaa gis nag ay mbiram di yomb, waaye mbir mi ñu dëgmal suba, bu fekkente bi ne bàyyee nañ ko ci loxo yi yoon, yoon fan jëm ak ñun du neex. Wallahi alazim, billahi wallahi taala. Ndax man moom duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la.
Waxoon naa ko, ndeysaan.
Waaye gis naa ne lii ma gis ci ay mbiram, maanaam gouvernement bu Sénégal aw ko yéene ci moom, seen pexe mii ñu dëgmal de nar naa antu. Te bu ñu sàgganee ba mu antu, jëratul kenn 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 di jéem dara ci réew mi. Te xam ne loo jéemati itam mën na sooxe. Ousmane nag, bu ñu bëggee damm ay tànkam, damm ay loxoom, damm ay tànkam, damm maanaam damm lépp loo xam ne yitte la ci moom, kon da ngay mën a waat ne kon tënk nañ léppam. Te nag kon li may ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy mbir mi dootu mbirum yoon, mbirum ñaan la. Te doomu aadama itam saa bu jàqee ci jaaxle, lenn rek moo ko war digganteem ak boromam, mooy muy ñaan boromam subhanahu wa taala ngir Yàlla may ko. Ndax képp ku ñu tooñ, Yàlla du naaxsaayal ñaanu ku ñu tooñ. Moo tax may digal ñëpp, képp koo xam ne si ne militant nga wala ngay militant ak foo mën a nekk, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag ak ndaw, ngay ndaw, li ma la mën a dénk mooy nañu booloo ñun ñëpp jàkkaarloog sunu borom ñaan ko. Gis nga sunu borom bi subhanahu wa taala du tas yaakaar yi jullit bi, rawatina nag jullit bi ak yéefar bi. Ndax Ousmane nekkul Ousmane moo xam ne jullit ñi rek ñoo ànd ak moom. Ousmane Sénégal moo ànd ak moom, muy jullit muy yéefar, catholique yeeg ñëpp Ousmane la ñu àndal.
Mais kon Baal ma, li nga wax nii kon da nga bëgg a jàpp ne mbir mi nekkul loo xamante ni yoon mooy àtte, mais ñu bëri di xalaat ne politique da cee rax, da ngay confirmer loolu.
Li ko def nag ah. Bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér. Bu boobaa nag lañ ciy dimbali mooy ndax mënuñoo jaar fenn ba ñoom seen loxo fa mën a egg, ñun suñuy loxo egg fa. Waaye nag Yàlla miy dogal, di buur boo xam ne mooy rabbil izzati wal jabarooti, Yàlla mi borom xudrat ak iraada, nañu delluwaat képp koo xam ne mas ngaa defal Yàlla dara te jàpp ne la nga defal Yàlla, Yàlla nangul na la ko, defal tawassulu ci loolu, ñu ñaan ci barkeb sunu borom bi subhanahu wa taala, mbir mii nii sunu borom bi defar ko, def maam doxal ci dëkk. Yàlla mooy àtte. Gis nga ña dem di àtte, ñoom àtte wuñu de. Nguur gi Yàlla mooy ki ko moom. Yàlla it mooy dugal ci xolu nit ci jamono bu mujj, mu Yàlla dugg ci xolub nit am lu mu ca def. Ndax fi mu ne ci wàllu saahir rek da nga gis fubal boo xam ne dañu dem ba ci dernier moment, première mi-temps bi dóor nañ la lu mat 4 wala 5 wala lu ko ëpp wala lu ko jege. Ñu ñëw ba ci deuxième mi-temps, ba ci dernière minute yi, 10 minutes yu mujj wala 5 minutes yu mujj yi, nga dindiwaat lépp, mujjwaat ko gagné. Loolu coobaree Yàlla la. Nit nag Du fàtte boromam, maanaam du ñaan yaakaar ne mukk ne Yàlla nasaxal na ay mbiram, déedéet. Ndax Ousmane jullit la, jullit xàqan, nit la koo xam ne itam ku ñu am yaakaar la ci moom, yaakaar joo xam ne kenn mun la koo wax ci fu mu toll. Jëmm ju mel noonu ak yaakaari doomu aadama yi, ay ñennat ci ay nit taxaw temm ngir naxasal ay mbiram, kookale lañu war a def mooy jaamaarloo ak sunu borom, ndax du ma ne jàmmaarloo ak nguur gi, ndax jàmmaarloo ak nguur gi du la may ndam. Lan la lay may mooy ñoom li ñu xam mooy téye la fi béréb, comme ni ñu def Seydina Ousmane, téye ko fi béréb. Te dañu xamut ne loolu day tolli nit ki ak jaamu yàllam day gën a mat, ndax bu boobaa dootoo mën a dem fenn. Te nit ki balaa mën a jaamu Yàlla dëgg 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 dafa wéet. Te kaso ñi fi mas a jaar ñëpp bëgg dara jaar na, donc xëy na li mu bëgg, li mu yéene ngir mu am ko, mënu ko def mukk te du am te du dugg kaso. Léegi nag li am ba des mooy jaay nañu ko doole, yemuñ ca jaay doole gi, waaye dañ cee boole du sudur ay mbiram, yemuñ ca yoon atte ca Ziguinchor ne nañ ko delloo mbiram, ñu gàntal ko Sénat wax ñoom itam ñu gàntal ko, wujj ña fa nekkoon ñu jëlee leen fa. Kon da ngay gis ne mbir mi am na leen lu ci am na lees waxut. Lees waxut loolu nag mënoo xam dëgg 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 cause bi ci nekk, waaye lu dul jaay doole nekku ci. Waaye nun doomi daara yi, nun ñi nga xam ne si ne jàpp nañ ne defal nañu Yàlla lenn benn bis, moo xam sarax boo moo xam sarax boo génnee nga saraxe wala ngir Yàlla, wala julli goo julli la jàpp na Yàlla nangu na ko, wala aj Màkka goo def jàpp na Yàlla nangu na ko, wala jëf ju baax joo doo def jàpp na Yàlla nangu na ko. Loolu li muy tudd daf ci tawassulu nga ñaan ci Yàlla, moo xam ku am wayjur wu baax, wayjur wu jigéen wu baax boo xam ne sëy na sëy bu rafet sa diggante ak sa baay, ñaanal ci sa diggante ak sa ñaari wayjur yooyu ngir Yàlla dimbali la ba Ousmane Sonko li nekk ci kanamam nii mu jeex tàkk ba kenn du ko mën a gàllankoor.
Yaa ngi wax sànq ne mbir mi nekkul mbiram yoon, mais ñaan moo ci des te ñaan lañ am. Kon est-ce que yan sarax nga gis keni fi ñu toll nii moom la Ousmane Sonko war a génne wala moom lañ ko war a génneel pour mu mën a réussir mbir yooyale?
Aywa, sarax bi nga xam ne moo ci njëkk a feeñ, ci boo xam ne moom mën nañ ko koo génneel, saraxu mburu la ak guro, amut lim.
Mburu ak guro.
Mburu ak guro amut lim. Lépp lu ci waay man na ko ko génneel. Képp koo xam ne yaa ngi génn sa kër itam nar a dem, la ngay njëkk a def boo amee benn sachet ndox bu sedd da nga ko tuur sa buntu kër door a jàll, ndax da nekk bis bu tàng jër lay doon.
Moom suba incha allah.
Moom suba bis bu tàng jër lay doon incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Yàlla baax na.
Maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan nag Yàlla bu ci bakkan tuuru ci kàttanu sunu borom bi subhanahu wa taala.
Allahumma amin.
Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, lépp lu cay xew Yàlla nay mbégteem Ousmane Sonko di mbégteem patriote yépp, loolu lay ñaan sama borom. Donte nag gis naa ci loo xam ne bari na gàllankoor, bari na jafe-jafe, bari na ay lu ci ne lu ci taxaw, loo xam ne su ma ko waxoon tey jii Yàlla seede na ko ne am na loo xam ne tey jii billahi wallahi taala bu ñu xaru ji wulit danañ feebar ñu yóbbu leen hôpital, barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Waaye loolu nag li may ñaan sama borom, man nekkuma kuy maanaam kuy koo xam ne da ngay tax nit ki perturbé wala ngi ku ñàkk confiance dëgg dëgg, déedéet.
di am
Li ma bëgg rek mooy ne nit ñi seen xel dal te ñu ñaan, ñaan daal laay digle, moom laay santaane.
Kon daal
ko man na nga def allahumma awni sijni ala Ousmane Sonko wa ajjil bi xurujihi. Ku ko man ku ne na nga ko def. Allahumma awni sijni ala Ousmane Sonko wa ajjil bi xurujihi. Ñaan ci Yàlla jafe-jafe bi nekk ci moom Yàlla na ko Yàlla dindi mu génn kaso bi kenam gën a gaawee. Yàlla moo ko fa dugal, Yàlla rek moo ko fa mën a génne, ndax ginnaaw bi ko gouvernement bi téye jàpp ko, ci ndigalal Yàlla ci lañ ko jàppe, ci dogalu Yàlla ci lañ ko jàppe. Waaye dañuy ñaan ci kàttanug sunu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mooy borom lépp fépp, di fépp di borom lenn fépp. Yàlla moom nga xam ne lépp luy yëngutu ci nguuram bii ci moom la. Ñoo ngi koy ñaan ci kàttanam ak mbaaxam Yàlla na dindi Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi mu nekk. Lépp lu ñu mën itam ci bismillahi rahmaani rahim 780 nañu ko def. Képp ku ko man, ndax bokk na ci li gën a yomb, ku mënul li ma wax ni allahumma awni sijni ala Ousmane Sonko wa ajjil bi xurujihi, képp ku ko mënul na nga def bismillahi rahmaani rahim 787, nga toog nag teewlu nga def ko.
Boo ko defee 787 benn yoon rek, bu la neexee jógal nga dem doxi sa yitte.
Pour jàmm dëkk bi.
Wallahi alazim, lii bu ñu ko defee ci kattanu suñu borom bi subhanahu wa taala, mbir mi dana woyof toy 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 toy, te ñoom li ñu bëgg a atte muy négatif, sunu borom mi nga xam ne mooy ne ci xol yi dana fexe ba def seeni xol loo xam ne duñu sax xam ni nan la ko Yàlla defee. Ndax day yaakaari doomu aadama yëpp lañ bëgg a tas de.
Doy na waar.
Wallahi alazim, yaakaari doomi daara yëpp itam lañ bëgg a tas. Te saa bu ñu sàgganee ba ñoom lii ñu bëgg a def ñu def ko, li ñoom li ñu bëgg moom mu am. Waat naa ko ci Yàlla, Ousmane moom waxuma la def 2030 ak yooyu de, waaye dootu doon dara ci réew mi ñu nekk. Loolu nag maa ngi ñaan doomi daara yi ak ñi nga xam ne si duñu ay doomi daara waaye doomi ngërëm lañu, wala ñi nga xam ne defal nañu Yàlla dara loo xam ne Yàlla nangu na ko, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga def tawassulu ci loolu. Moo xam ku mas a joxe aw ñam la, moo xam loo mën a def, moo xam ku bën teen, moo xam ku tabax jàkka, moo xam ku tabax juma, moo xam lu mu mën a doon, moom même xeer wu ne ci aw digtali sax nga toxal xeer woowu noonu ba kenn fakkatalul kenn, wala nga mas a wommat benn silmaxa, lu mu mën a doon nañ def tawassulu ci loolu. Billahi wallahi taala, gis nga ñaanuk doomu aadama Yàlla du ko naax saay.
Jërëjëf.
Rawatina ki nga xam ne nag dafa am ci Yàlla dara ak lu mu néew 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 néew, na ñaan Yàlla ca loola. Bu ko defee suñu borom faaw mu nangu ñaan yi. Bu ñu sàggan li lay war a soli fekk suba lu waay mën na ko def ci guddi gi. Waaye ñaani allahumma awni sijni ala Ousmane Sonko wa ajjil bi xurujihi, ku ko mën na nga ko def.
Jërëjëf.
Amut lim nag, lim boo ca def rek baax na, defal ba sonn 66 166 1111 111 yu yëpp baax na, 11 sax baax na.
Jërëjëf.
Waaye toogal jàkkaarloo Yàlla nga julli waxtu juróom yi, bu mu la ci neex rek baax na, bu la jur waxtu wu la ci soob rek defal. Nga defal ko ko. Fukki yoon ak benn baax na, 111 baax na, 129 baax na, 66 baax na.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waa kay.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor, maa ngi nuyu ñëpp nag ci jéglu itam ci yàgg bi ci ligne.
Jërëjëf, ñu ngi tuub, waroon na gën a yaatu sax, xam naa incha allah du yàgg suba. Mën nañ rek mujj am ab plateau spécial incha allah.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ Abdou Lahad Kéemaan, comme ni ngeen ko xamee di faral di gis sunu ay plateau, moo doon rek intervenir di wax par rapport ak en tout cas li nga xamante ni rek loolu la gis ni ki ëllëg. Ba tey rek dañu wéy di continuer ci 77 842 19 19. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, fii la ñu ngi lay dellu ziar wér a wér a wér.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct.
Waaw, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi nag Abdou Lahad Mbow la.
Abdou Lahad Mbow. Di woote fan?
Waaw, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di ko déglu ko ba léegi, maa ngi koy suivre. Waaye li naan suba la suba de di 17 incha allahu rabbi. Ku ko xool si wàllam beneen fànn, dinañ xam ne ki nga xam ne nii ni ko xale yi di wax naan ku sell ki daanaka moo ko moom. Waaye rek li ma leen di wax nii, li tax tamit ma koy wax bay joxe sama tur, am lu yàqin, am lu si wér tamit moo tax ma koy wax. Du ma sëriñ rek. Ak ñawkat la. Waaye suba incha allahu rabbi jàmm moo si njëkk, jàmm moo si mujj.
Allahumma amin.
Wallahi azim, ndax ba ni may waxe yow nii, ndax xam nga média moom ñëpp lay déglu. Ni may waxee yow nii, bu ne kilifa rek, du kilifaak, du question kilifaak aada wala kilifaak xawma diine. Tey jii mën ngaa gis ko am 30 ans, sunu borom fop biddiwam teg ko foo xëy ni kilifa la. Ni may waxee yow nii dëgg-dëgg nii am na kilifa gu toog ak kilifa gu mag fii pour mbir mi sedd guy. Waa ji dem élection. Waaye képp ku ne suba dina tàng, dina métti, day wax lu ko neex rek wala muy tiitalaat. Man maa la wax li incha allahu rabbi. Dégg nga am?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ñaanal rek sunu borom mi nga xam ne dana tëwu. Li nu bëgg si Ousmane Sonko, Yàlla na ko sunu borom defal. Mu ñëw toog si réew mi incha allahu rabbi, nekk ba naan ba ndax moom bu fi toogee tey ji du président Sénégal rek, président Afrique la. Ndax ñun ndaw ñi ñun ñëpp moom la ñu gëm, man moom rek laa bëgg, wallahi lazim.
Waaye rek damay bañ ñuy nekk fi di leneen ak leneen ak leneen. Lenn daal laa xam ne ku julli suba maa ngi ñaan sunu borom. Wala ku julli diggante timis tey ak geewe. Maa ngi ñaan sunu borom ku ko mën a dóoral 19 yi xasbunallahu wa ni'mal wakil. Nga yëg ko moom Ousmane Sonko. Loolu rek la.
Jërëjëf.
Te bu subaa incha allahu rabbi si guddi gi, dinaa la waa na la mën a Abdou Lahad Mbow, ñu duppee ma sëñ Abdou Lahad Mbacke, ñetteelu xalifaab Cheikh Ahmad Bamba.
Ndeysaan.
Dëkk sa Touba tëgg di bawal bawal, bokk si Touba Toul incha allahu rabbi.
Touba Toul ah, pourtant man sori ma côté boobu de.
Ah.
Ma ne sori ma côté boobu de.
Ah, man maa nga dëkk Touba Toul rek di fara wuute teg si.
Ah, jërëjëf.
Ahmed Dieye di sama maire, kon jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mu ngi noonu, sama mbokku Bawol Bawol la. 77 842 19 19. Ba tey rek mën ngeen a wéy di ànd ak ñun ci 77 842 19 19. Ñu wéy rek di bokk li nga xam te ni rek moom mooy émission wax sa xalaat bi. Uniquement dañ ko def rek ngir lu mel ni daal di am, ñu waxtaanee dëkk bi, tolluwaay bi jëm ci wàllum politique. Yéen aussi tamit kenn ku nekk mën a woote défendre ab formation politique bi mu bokk, défendre ab leader am, en tout cas mën a joxe xalaatam ci tolluwaayu dëkk bi par rapport aussi tamit ak tolluwaay bi nga xamante ni askan bi toll nañ ko ci ay jafe-jafe. Mais lu ci gën a fës rek mooy suba ñu nekk ci benn bis boo xamante ni, wala ñu jëm ci benn bis boo xamante ni lu incertain la par rapport ak en tout cas ci nan lañ nar a yendoo, vu que ni war nañu indi ay verdict yoo xamante ni dafa am dimension bu mucc ayib lu soxal mbirum Ousmane Sonko. Ñu gis saa su nekk rek heure bu Ousmane Sonko nekkee ci dernier virage par rapport ak lu jëm ci wàllum yoon ak yoonale, dañuy gis en tout cas dëkk bi ni muy mouvementé woo, tellement que ni moo tax ñenn ñi di alerter ñi nga xamante ni am na lu ñu gis ku ci mel ni ñaari ñi mujjee intervenir. Mais lu ci mën di xew rek mu ngi noonu, nekk na bis boo xamante ni en tout cas dinañ teel a am ci li nga xamante ni rek moom mooy tukkee foofu la ca CEDEAO. Ku ne xam na ne semaine bee ñu génn la ñu rek nekkan doon amal ab audience ci lu doxoon ci diggante avocat bu état bu Sénégal ak ki nga xamante ni moom mooy avocat yu Ousmane Sonko yi. Ginnaaw bi ñu defee seen ay plaidoirie, juge bi nag daal di rek décidé woon, ginnaaw bi mu consulter mbir yi bu baax a baax, kenn rek ni ki ëllëg le 17 novembre 2023 la war a rek daal di joxe ab verdict am. Ñàkkut ne càmbar na mbir yi, xoolaat bu baax a baax kenn ku nekk par rapport ak ni nga plaidé.